Asalaamaaleykum mbokk yi, ma leen dalalaat jàmm ci seen chaîne Clarté Mentale. Mu nekk chaîne bi nga xamante ni da leen di jàppale pour ngeen fàggu lépp loo xamante ni moo jëm ci seen wér-gu-yaram. Ñu ci waxtaanee lépp loo xamante ni dem na ci feebaru xel. Man Collé Gningue Sow, ma am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci beneen vidéo. Donc ci vidéo bi njëkk, ñi ngi doon waxtaanee dépression. Ñu ni woon dépression nag, li koy joxe bëri na, ñi koy fajee bëri na. Donc ngir ngeen mën a ràññee ban dépression moo leen dal ak nan ngeen ko mën a fàggoo, donc ñu commencé woon waxtaanee li nga xamante ni moom mooy dépression postpartum, muy li nga xamante ni moom la ñuy faral gis bu jigéen wasine, donc ñu koy wax meret bu yéeg. Donc tey jii nag ñuy waxtaanee dépression majeure, muy dépression bi nga xamante ni moo gën a tar ci dépression yi, ñu koy faral di woowee trouble dépressif majeur. Donc tey jii nii ñu mën a bëgg a xam nan la ñuy ràññee dépression boobu nga xamante ni moom mooy gën a tar yeneen dépression yi. Donc di ngeen gis ni symptômes yi du wute lu bëri ak symptômes yi nga xamante ni moom la ñu jotoon a waxtaane bépa, mais li ngeen war a mën a ràññee rek, li koy gën a fësal ci dépression yi mooy ni nga xamante ni noonu lay taree ak ni ko doomu aadama bi di dundee. Donc bu ñëwee ci symptômes yi, dinañ gisaat li nga xamante ni mooy sentiment de tristesse bi, muy naqarlu bi ñu doon waxee sànq. Mais naqarlu bi nag day nekk naqarlu boo xamante ni dafay présent ci dundinu nit ki, daf koy fësal bu baax a baax a baax. Nga gis ni aussi day ñàkk mbégte ci lépp loo xamante ni dina ko woon faral di def. Bu fekkee dépression simple bi la, xëy na du nekk loo xamante ni da koy tënk, mais bu fekkee ni ci dépression majeure bi lañ nekk, day nekk loo xamante ni lépp lu ko daan bégal sax dootu ci am benn yëg-yëg, dootu ci am benn gis-gis. Ñu gis ni aussi lekkin bi day changer. Loolu gisoon nañ ko ci dépression yooyu ñu génnoon, c'est normal. Gisoon nañ ko ci dépression aussi postpartum, muy lekk gi nga xamante ni day néew, bu fekk bu boobaa muy jeex, wala lekk gi nga xamante ni dafay ëpp, su boobaa muy am yaram. Ñu gis aussi que ni coono bi ak perte d'énergie bi, nit ki dootul sawar, daanaka kàttanam day wàññeeku. Waaye ci dépression majeure bi dafay gën a aussi tar. Xëy na ki nga xamante ni moo am dépression simple dina mën a xëy di liggéey, di dox ay soxlaam, mais ki am dépression majeure, boo gisee yaram bi day fasu, du mën a def dara. Ñu gis aussi que ni day am jafe-jafe pour concentrer wu, c'est-à-dire que ni tey jii booy waxtaan ak moom day mel xelam nekku fi. Su fekkee ni dafay jéem a liggéey wala mu def dara, du mën a daal jël li nga xamante ni mooy temps bi mu soxla pour def ko ak concentration bi nga xamante ni loolu dina ko permettre. Ñu gis ni aussi xalaat yu ñaaw yi, c'est-à-dire que ni du amati yaakaar ci àddina bi, mais fii nii dañuy gis ni dafay gën a tar. Daanaka moom day gis ni même buy xool ëllëgam du ci gis boppam, wala du yaakaar ni dina ci mën a génn. Mu dem ba nga xamante ni maara day taali ci ñi nga xamante ni ñenn ñi nga xamante ni ñoo gën a fragile, dina jur ay xaru. Donc ñu jàpp ni dépression nekk na feebar boo xamante ni feebar bu rëy la, du feebar boo xamante ni rek dañuy jàpp ni nit ki dafa tayal wala yaram moom moo fasu. Gën na weesu foofu, gën na bëri loolu. Mais li nga xamante ni nag mooy joxe spécificité dépression majeure bi, comme ni ma ko waxee, mooy dépression bi nga xamante ni mooy gën a tar, mooy durée bi. Dañuy gis ni nit ki dina ko feebar yi, symptômes yi ma leen wax, dina ko garder mu tar lu mel ni 15 fan. Su boobaa nag te du benn jour du ca dakk, ñu ni kii dépression bi kat nekk na loo xamante ni tar na. Waaye tamit dina tax lépp loo xamante ni doon na ko bëgg a def ci àddinaam, c'est-à-dire doon ko mën a def. Mën na impacter liggéeyam, mën na impacter relation yi nga xamante ni mën na koo am ak yeneen doomu aadama yi, mën na impacter aussi lépp loo xamante ni jëm na ci dundinam, ba tax na dootul mën a def dara. Su boobaa ñu ni te ci bi tar na. Mais aussi buñ seetloo, da koy faral di dal. Donc récurrence bi, c'est-à-dire que day nekk loo xamante ni day ñëw di ñëw di ñëwaat. Loolu nag facteurs yi après dinañ ko waxtaanee, mais aussi dañuy gis ni day am ay comorbidité. Comorbidité mooy c'est-à-dire que loo xamante ni day gàllankoon ci feebar bi ba tax na da koy yokk. Ñu gis ni yenn saa yi dina nekk comme par exemple yenn feebar yi associé yooyu mosoon nañ ko waxtaanee ci dépression bi nga xamante ni moom lañ njëkk a aborder, muy dépression, voilà, dans sa globalité. Ñu gisoon ni par exemple dépression boobu noonu kat mën na feeñ ci buñ la waxee ni da nga feebar, mu nekk dépression associée. Voilà. Et donc ñu gis également aussi que ni yenn saa yi ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo yenn yi, mu mel ni lu mel ni yamba ak yeneen, donc loolu nekk na loo xamante ni mën na yokk feebar bi. Wala tamit yenn saa yi ñu gis ni nit ki da koy manifester ci yenn feebaru yaram yoo xamante ni day yokk risque bi. Mi ngi mel ni par exemple koo xamante ni tey jii nii nee nañ ko am na diabète, muy xeex ak diabète boobu mu metti, mu bëgg mu mën na dem ba nga xamante ni dépression bi day yokk feebar boobu noonu. Loolu la ñuy wax comorbidité, mooy yépp li nga xamante ni mën na ànd ak feebar boobu gën ko yokk. Loolu nag xam naa dinañ ko leeral buñ aborder yeneen xeetu feebar. Donc su ko defee dépression nekk loo xamante ni kon Li ngeen ci mën a jàpp mooy li koy yokk mooy durée bi, 15 fan yoo xamante ni dakkul, nit ki di nekk ci état boobu ma leen wax ci symptômes yi. Li nga xamante ni noonu lay gàllankooree dundinam ci au quotidien, c'est-à-dire que bés bu nekk li mu waroon def du ko mën a def. Li mu koy faral di dal aussi daf ciy jouer, waaye aussi yeneen yi nga xamante ni ñoo ci mën a gàllankoor comme feebar ba gën a yokk loolu. Loolu nag tënkoon nañ ko sànq, muy lu mel ni feebar yi nga xamante ni dina ko yokk, wala jëfinu yenn substance yi nga xamante ni nit ñi dinañ koy jël, mu nekk loo xamante ni dina nekk lu koy gàllankoor. Mais bu fekkee ni dañuy delloo si ci nga xamante ni mooy cause yi, donc plusieurs facteurs nag mën nañu jouer ci li nga xamante ni moom moo nekk dépression. Bi ci njëkk mooy les facteurs biologiques. Su fekkee ni da nga judd ci famille boo xamante ni dépression dafa bari, yow am nga ay chance pour am ko. Donc c'est-à-dire que ni bu fekkee sa papa daf ko daan def wala sa yaay dafa doon faral di am ay dépression, loolu daal c'est des causes biologiques, génétiques yoo xamante ni mën na nekk li nga xamante ni yow da lay vulnérabiliser. Ñu gis aussi que ni environnement bi daf ciy jouer. Environnement bi nan la ciy jouer? Mooy par exemple bu fekkee ne da nga dëkk ci dëkk boo xamante ni dëkkin yi neexul, wala bëri na ay problème, wala tey jii amoo loo xamante ni mën na laa permettre nga dund ni nga war a dundee, wala nga nekk ci kër gi ni nga xamante ni moom nga war a nekk nit ñi, loolu aussi mën na ko def. Wala nga dund ay traumatisme bi nga xamante ni par exemple koo xamante ni dañ la sàkku, wala koo xamante ni par exemple da nga dund choc boo xamante ni gàllankoor na la, loolu aussi nekk na ci facteurs yi nga xamante ni dina ko yokk. Mais aussi nit ñëpp yamuñu, am na ay traits de personnalité yoo xamante ni ñoom ñooy gën a favorable ci genre xeex boobu. Mu mel ni ñi nga xamante ni par exemple dañu anxieux, ñooñu nga xamante ni souvent aussi lu leen di këf day yomb, dina nekk feebar boo xamante ni daf leen di yab. Donc ci facteur biologique yi ma ñëwaat tuuti, parce que dama ci waxin bi sànq dama jaxase facteur génétique yi ak facteur biologique yi. Donc pour rectifier ça, li ngeen war a jàpp mooy ni facteur biologique yi mën na nekk par exemple ay déséquilibre yoo xamante ne am na ci neurotransmetteurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci cerveau bi. C'est-à-dire que ni nga xamante ni noonu la la Yàlla bindee, yenn saa yi mën na am ay défaillance ci biir bopp bi yoo xamante ni day nekk loo xamante ni day favoriser li nga xamante ni moom mooy dépression majeure. Waaye tamit, comme ni ñu ko gisee woon ci dépression postpartum, hormones yi bu dee changé, donc surtout jigéen ñi nga xamante ne dañuy wasin, wala boo demee ba nekk peut-être période ménopause ak yeneen ak yeneen, lépp loo xamante ni day indi changement hormonaux nekk na loo xamante ni day favoriser dépression ci ñenn ñi. Donc pour ñu gën a ràññee rek ni xam ni dépression du loo xamante ni rek dafa neex nit ki, du tayal wala nga jekki-jekki, feebar bu sérieux la boo xamante ni dañ ko war a aar, dañ ko war a faj. Te faj bi moom, bu fekkee ni jox nañ la ay traitement wala tamit ñu entouré la comme ni la war a entouré, di nga ci mën a génn. Donc ñu de ñëw ci faj bi, nan la ñuy fajee ki nga xamante ni moom moo am dépression majeure. Donc comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bu njëkk bi, mooy dépression bi nga xamante ni buñ gisee ni intensité bi bari na, am na instant boo xamante ni day soxla sax hospitalisation, parce que nit ki li xelam di dem ci dee dafay bari, te buñ sàgganulee mën na dem ba nga xamante ni dina ko def, mooy dina jéem a faat bakkanam. Loolu mën na nekk. Donc mën nañ la jox ay antidépresseurs comme yeneen dépression yi nga xamante ni waxante woon nañ ko fi. Mën nga aussi am ay thérapie, ñu am na thérapie cognitivo comportementale wala thérapie interpersonnelle. Mën nga changer aussi ni ngay dundee, c'est-à-dire que bu fekkee ni li ci ëppoon sa dund moo koy gàllankoor, nga xool nan ngay mën a fàggoo ba dem ci yeneen manière de vivre yoo xamante ne xëy na dina ko changer. Comme maa ngi leen ko doon waxee ci vidéo bu njëkk bi, di leen wax naan def leen sport, def leen seen yoga, def leen ay méditation, parce que pleine conscience bi nga xamante ni moom ngay cultiver dina tax à chaque fois bu feebar bi dee ñëw nga mën ko anticiper. Aussi nga am sa routine boo xamante ni moom neexal sa dund. Loolu mën na nekk journée bi lan laa war a def, lan laa ci mën a dugal lu may bégal, est-ce que seetaan film la, est-ce que dem doxi la tuuti, est-ce que tey jii nii xëy na fecc la, lépp loo xamante ni soo ko defee mu soulager la, bégal la. Donc mën nañ gis aussi ci cas yi nga xamante ni moom moo gën a sévère, bu fekkee ni par exemple jafe-jafe yi mi ngi nekk d'origine biologique, mu mel ni par exemple ci ñi nga xamante ni moom la la Yàlla bindee neurotransmetteur yooyu ma doon wax dañu am jafe-jafe, su boobaa mën nañu dem ba nga xamante ni mën nañ def ay stimulation magnétique yoo xamante ni xëy na day tax ñu soulager la, wala tamit ay électrochoc yoo xamante ni ci biir cerveau bi lañ koy defee pour lépp rek dakkal souffrance bi ak dakkal intensité wu feebar bi. Donc comme ni ma leen ko di waxee, dépression feebar bu sérieux la, feebar la boo xamante ni dafa soxla li nga xamante ni mooy kaaraange, day soxla aussi déglu. Moo tax bu fekkee ni dépression daf la dal, wala nga xamante ni dal na koo xamante ni mi ngi ci sa wet muy dépression majeure boobu noonu, déglu ko, ubbil ko sa xol ak sa xel, ba pare bañ koo weer, dalal xelam.
Waaye tamit li ci ëpp mooy am solo mooy mu dem ci ki nga xamante ni moom la xelam màcc pour mu jàppale ko, bu fekkee ni thérapie lay doon wala antidépresseur wala leneen ak leneen ak leneen. Am na ñoo xamante ni ci hôpitaux yi, muy psychologue bi, psychiatre bi, ba ci yenn généraliste yi, dañ la mën a orienter, wax la nan nga mën a fajoo pour aar sa bopp, aar sa njaboot. Waaye aussi soutien bi, man dama koy faral di wax, soutien bi am na solo trop. Wax loo mën a gàddu, lu mu diis diis, boo amee koo xamante ni daf lay gàddu la yan bi, dina tax nga xamante ni di nga mën a mucc ci feebar boobu. Donc may fàttali rek ni chaîne bii nii, li ko tax a jóg mooy di leen wax nan ngeen mën a def ba mën a soulager seen bopp, ndax bu fekkee da ngeen am feebaru xel, donc ngeen xam trouble yi, ñu yombal ko. Su ngeen amee laaj, ngeen mën koo laaj comme ni ma leen ko faral dee di wax. Dans la mesure du possible, dinaa jéem a tontu seeni laaj. Mën ngeen ko poser ci Instagram wala ci TikTok, aussi ci Facebook bi. Su boobaa lépp loo xamante ni mën nañ ko ci tontu, ñu tontu ko ci. Ba pare nag di leen waxal ni lépp li xew ci chaîne bi, c'est pas une consultation du diagnostic, parce que nit ki, pour nga mën ko diagnostiquer, il faut nga xam ko, waxtaan ak moom, xam lan mooy parcours de vie am, xam aussi lan mooy dundinam, xam aussi nan nga ko mën a accompagner. Waaye su ngeen amee xel ñaar ni kat symptômes yi ñu leen wax nekk na loo xamante ni nuru na dépression boobu ñuy wax trouble dépressif majeur, dem leen ci hôpitaux yi. Bu fekkee ni mën ngeen a dem en psychiatrie wala ngeen dem chez des psychologues ou vous en parlez aux médecins que vous rencontrez dans vos districts ak yooyu, ñoom su boobaa dinañ la xelal, wax la ni nga xamante ni moom nga war a fajoo. Donc sàmm leen seen bopp, sàmm leen seen wér-gi-yaram. Maa ngi leen di jox daje ci fan yi di ñëw ci beneen vidéo, ñu waxtaane ci beneen feebar boo xamante ni dina leen mën a yee. Donc n'oubliez pas, su fekkee ni vidéo bi neex na leen, ngeen like ko, partager ko pour ñeneen mën koo jot, ñoom tamit jàng nan la ñuy xamee feebaru xel ngir mën a aar seen bopp, aar seen njaboot. Ba beneen yoon.